Yow da ngaa téye poñe dialogue bi rek ni doo ko ba demoo, waaye yaa ngi ko téye. Acca, ñëwal, loo indi ci dialogue
Waaw, fi mu noonu nii nag mooy actualité nag ci réew mi.
Lan nga ci
Sénégalais yëpp a ngi si yëy yàbbi. Démb nag kilifa yu bari daje woon nañ fa. Am na ay cof-cofaat yu ñu ci jël rek, ñu tegal leen ko tëddal siwaat.
Tey jii may wax ak yow, suñu candidat, 45 candidats yoo xam ne spolié leen da président Aliou Sarr jiitu kuréel googu noonu, mais kenn ku nekk amoon nga 58 000 parrainage. Boo leen boole, ça fait 2 millions parrainage. Est-ce que 2 millions parrainage da nga ko jënd ak 500 000 parrain? Non. Te li tax ñu éliminé ma mooy doublon externe, te man ak ñoom ñu am 12 000 doublon externe téemaa moom nekk candidat, kooku nan la may def?
Je pense que toute cette salle rejette sur le principe l'idée de reporter des élections. Monsieur le Président, il y a eu des soupçons qui ont été soulevés dans le cadre du processus électoral. Et il nous semble important de vider ces questions en suspens pour libérer d'abord ceux qui sont soupçonnés. S'il y a problème, le droit sera dit. Mais ce flou constitutionnel pose problème.
Parce que dafa am doomu réew mi yoo xam ne kenn gënu leen a nekk Sénégal ci biir réew mi, te ñu ngi nekk bitim réew di faj gàcce yi ci biir réew mi fii. Ñu ci bëri dañ jël nationalité feneen pour mën a dimbale seen réew. Suñ doom yi juddee bitim réew, ñu ci bëri ñu nekk fii yépp xam nañ li nekk ci réew mi. Ñu ci bëri seen soxna tey bu nekkee diggante dañ ko utal passeport mu dem États-Unis wala visa pour ami fa doom. Pourquoi? Pour mën a am opportunité pour mën a dimbale seen réew. Comme loolu bañ ko yokkee ci suñu constitution yàggul, dañu war a xalaat nu ñu koy amendé.
Le premier point, c'est le respect de nos institutions. Le deuxième point, la poursuite du processus électoral. Nous pensons qu'il est important de poursuivre ce processus. Nous avons participé à la Coupe d'Afrique. Tout le monde a décrié la façon dont le Sénégal a été éliminé. On a voulu qu'on regarde la VAR. Pourtant, le Sénégal a été éliminé et la compétition s'est poursuivie. Il peut arriver des erreurs dans le processus, mais ces erreurs ne doivent pas remettre en cause ce qui a été déjà fait. C'est pourquoi nous demandons que le processus soit poursuivi.
Man su fekkee ne da ngeen ma laaj date passation de service bi, xam nga fu mu baax, mars 2027. Li tax ma wax ko, goudron bu yàqoo duñ ko defaraat ci 2 fan.
Waaw, tey lu xew? Datu élection ndax jar na lii coow? Kenn waxul 2 at, kenn waxul 3 at, waaye nañ juboo ci kaddu téye ko. Ñu ni déet, du fi am. Mais ñiy wax du fi am, xanaa xamuñu lu charte réew mi joxe. Conseil constitutionnel délibéré na, joxe yoon ni président de la République, ah, maa ngi lay déglu. Moom mii la war a déglu nag. Loolu cëram la, cëru Macky la.
Voilà, mi ngi noonu Adja Ratou, kàddu yi fa jiboon bari na lool, waaye nag dañu mënuñu tegandoo lépp, ñu cof si lii rek. Omar, dégg nga li nga xamante ne ni moom la kilifa yi wax ci mbirum dialogue beeg jàppaat date beeg yi ni mel. Ñu seetlu ku ci mel ni grand serigne de Dakar nee na jàpp ab datub élection rek warul mën a jur coow lu rëy lii yëpp.
Waaw, xam ne dafa am bi ñuy seetaan nawetaan, dafa am match yoo xam ne daawul woon neex. Maanaam kenn du ñëw di seetaan. Léegi mi-temps dañuy ibbi stade bi rek ne na mbalit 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 pour mu fees quoi.
Ay Omar.
Pour mu fees léegi ku ne léegi day ibbi pour ku ne mën a ñëw, ku am paas ak ku amul paas.
Ñëppay dugg.
Waaw, bii tamit dialogue bi man loolu ma fàttali quoi. Maanaam xam ne boo xoolee président Macky Sall mi ngi ci jeexal, mais xamu ko.
Mais moom nee na
Non, moom buñ ko fi bàyyi nawetu 2035 fi la koy fekk moom. Sénégalais kay ñoo am fulla ak fayda gu mat sëkk. Na ko jeex na takk, da ñuy may sunu réew. Loolu moom mooy dëgg. Parce que bu dee ba ci ay ziyaara Màkk gi sama maam sax mun nañ ko ci boole. Naan non, semaine bi li fiy màggal di gàmmu di ziyaar di tabaski di korité di Noël di nawet ak noor lépp, yow nga jàpp maanaam président lay wan ni dafa yab sax ñu mu toogaloon. Waxu leen dem leen waxtaan indi ma dadde, dem leen waxtaan, waaye sóoraale leen ni daaka dina am, sóoraale leen ni màggal dina am, sóoraale leen gàmmu dina am. Kii namul dem ba ci koor gi, te yooyu dafa ànd ak ñun. Élection 2000 bi ñu def deuxième tour, tabaski la tombel. Am na benn kilifa gu mag ci réew mi, bëgg ma tudd turam ndax léegi mooy loolu, dafa jiite mbooloo. Boobu bi dem bi gars yi demee tabaski ji, dafa ne Abdou Diouf mën na gagné ndax deuxième tour day tomb ak tabaski te day fekk jondo yi. Baat boobu sax la utiliser, jondo.
Luy jondo?
Pour ironiser rek. Boobu mu ngi toll ci digg doole, mais comme dafa jiite mbooloo mënoo li, mais ci Dakar gi la bokk tey. Bu ma déggee dina xam ne baat bi moom moo ko waxoon. Teewul woon ñu amul deuxième tour bi ci jamonoy tabaski.
Atum 2000 yooyu kañ lañ ko mës di sóoraale ci élection? Mooy wane ni dafa nekkul ci tànk dem, xalaatu ko te bëgg ko, day guddal mbayum noor. La ma waxoon démb ak tey, loolu laa gëm ci moom. Léegi nag li mu ko jaral pour mu toog fi, nan ko jaral pour mu dem, parce que nag li mu seqoon ak ñun mooy ba le 2 avril. Balaa le 2 avril mu organiser élection, bu ko organiser ñu xam kan moo koy wuutu, mu dem ci jàmm, bàyyi ñi ci jàmm. Pour man boroom kër bii tàggu njabootam, loolu la war a bàkkoo, loolu la war a ndamoo, mooy naa dem ci jàmm, bàyyi sama njaboot ci jàmm.
Thione Niang soulevé na question wu ñi am double nationalité yi. Nee na ñoom ñu ci bëri ci ñoom dañu am doom yoo xamante ne ni dañu am nationalité beneen dëkk, te ñoom seen doom yi bu ëllëgee bu ñu bëggee jiite réew mi, bu ñu perte seen nationalité yi pour bëgg a ñëw jël réew mi, bu ñu gañewul noonu la ñuy ñàkkee, perte moo lay.
Non, loolu hors sujet la. Parce que c'est un débat dépassé, tollootuñ foofu. Man damay bëgg à chaque fois ñuy avancer ci li ñu ne. Fi ñu toll mooy Macky day jeexal, nanu tànnal bis balaa la deux ñu tëgg ci élection yi, mu dem. Pour man foofu la ñu toll te foofu la waroon ñëw ak ñun. Léegi nag ña fa doon wax ak ña mu doon waxal ñëpp, ku ne wax na xalaatam, ku ne wax lu mu gëm, mais li ñuy wax ak li ñuy xalaat yëpp amul solo.
D'accord.
Li yoonu réew mi rëdd ne ku ne ci la war a jaar. Yoon woowul la Macky Sall war a jaar, ñun ñi ci lañ war a jaar. Ji nga olof dafa ne ku war a defar boo yàqee mu ñaaw. Macky dafa war a defar.
D'accord.
Tollootul moom fu mu war a yàqee. Réew mi dañ ko joxoon ci njëkk, mais nanu ko delloo ci njëkk. Te li lay wan ni sànq dama dog foon ne sax muy nguur gi jeex, xam fan nga koy xamee. Seetloo Macky léegi day tardé rek. Bi mu fi wootee ne day def déclaration, midi la wax, 14 heures. Démb ñu ngi waxoon 15 heures, 16 heures, xoolal heure bi ñu commencé. Après booy jàngat da ngay sentir ne même ñoom maîtriser wu tunu sax seen bopp ñoom.
D'accord.
Même seen agenda maîtriser tuñ ko. Te boo seetloo seen wax yëpp lan la. Baatu yokk dafa mel ne dafa bokk ci ñoom. Dem ba président ngay waxe humeur, xool nga xool ñi nga doon xaar ñëwuñu, nga di non ku ñëwul sax moo xam bu ma neexoon jàpp bés bi. Yamoo ci lool ne ñaari fan laa leen may, te bu leen neexee sax ngeen yokk beneen fan. Foofu moom jikko lay la ñu bëgg a jiitee, maanaam jikkoom.
D'accord.
Alors que warul demee noonu. Daf ci am loo xam ne ji nga kilifa da ko war di moytu.
D'accord.
Moom ñun ñoo xaj ci moom, mais moom xajul ci ñun. Il faut que mu xam fu mu féete, il faut que mu xam lu mu yor, il faut que ñu xam lu ko ko dénk.
D'accord.
Li Bougane Gueye Dany doono baat boobu dafa maa neex loolu. Mooy réew mi bu ñu ko ko jox, dañ ko ko jox ci réew mu ñu ñumm.
Nañu ko delloo.
Bu ñu koy delloo, nañ ko delloo ci ñumm ak ñekk teraanga. Ji nga bu doyalee, ñun ñoo ko gën a doyal fukk fukk. Ñii mu tëj suñuy doom, ñii suñuy doom daanu ci toolu xare, ñii di bëgg a dee ndax dund gu metti.
D'accord.
Ñun ñoo gën a doyal ci Macky Sall fuuf. Bu dee moom doyal na benn, ñun doyal nañ fukk.
Jërëjëf, am na solo Oumar Boun Khattab. Son yi bu xale yi de ñoom ci suñu kilifa yi la ñu yaakaar ngir ñu jooyantil ñu li nga xamante ne ni moo leen nakkari ci biir réew mi. Kàddu yi nga xam ne dégg nga ko jëm ci kilifa yi ñi ne ñoo mën di waxtaan pour dialoguer pour jàmm ji dellusiwaat, naka nga gisee seeni kàddu?
Waaw, jërëjëf ma jigéen, am na solo. Xam nga dialogue bi démb moom, bi ma gisee yenn jëmm yi rek ci la sama yaakaar tas. Wax dëgg Yàlla, ndax dama jàpp ne président bu réew mi tollee fii muy dem bëgg a dialogue gi am ñu mu woo, waroon naa woo ñoo xam ni sax au moins dinañ ko wax lu mën a dégg, comme par exemple jàngu bi ñu ngi leen di féliciter vraiment.
Waaw.
Dégg nañ fa discours yu am solo yoo xam ni da ngay xam ni kii moom dafa ñëw rek wax jàngoroy Sénégal. Kon jàngu bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Léegi nag bi ma gisee jëmm yi, lu tax sama yaakaar tas, ñooñu musuma dégg ñu wax président Sall dëgg. Man nga ko, sañ nga ko, def ko na nga ko bëggee, defee ko nu la ko neexee, coow du jib, dara du xew. Loolu nag dama gisoon bu njëkk bu kilifa ak aada amee jafe-jafe day dem raam ci kilifa ak diine, laaj ko xalaat wala mu giide ko wala mu sax tini ko. Mais ñi ma gis démb, su fekkee am na ci ñu nekk kilifa ak diine, teewaluñ fa diine, seen bopp lañ fa teewaloon. Maanaam daal lañ doon wax du kàddu diine. Man nag leen rek laa am benn kàddu boo xam ne jàpp naa ne erreur de communication la, te itam président waru ko woon a wax. Maanaam bu ngeen nangu ñëwul toog, maanaam il faut ma ngeen ñëw toog ma doog a jàpp date. Wala su fekkee mbir mi toog të na, waxtaan të, réew mi ni ticc ni ticc, ma dem woo conseil constitutionnel mu jël ay responsabilité, ma delloo ko réew mi dem sama yoon. Loolu dafa mel ni rek nga ñëw daan ni Daal butéel bi yaa ma ko dénkoon, yalax demal, te joxuñu ko woon ab butéel, am réew lañ ko jox. Te bu fekkoon ni cër boobu la jox Conseil constitutionnel nag, man li ma d'accord mooy kon na ko bàyyi ak date bi mu jàpp date. Léegi bu dee nee nga réew mi dafa nekk ci crise constitutionnelle, yow ñoom ñi ngi ko seqal d'accord ak yow, 17 candidats nangu ñoo ñëw. Xanaa démb li gënoon a rafet mooy bu ko tollee foofu ba mu naan man maay fixé, su ma neexoon fixé ko te ñëpp a ci d'accord. Mais balaa jógee ci jotaay bi kay mënoon naa def li muy def, donte ne am na ñu naan déedéet, su ko defee am na ñu ñëwoon te bëgguñu élection am, am na ñu ñëw itamit te bëgg nañ élection am, ñaar yëpp la dajale. Mais lu ci mën a doon daal, ma jigéen, man président Sall mi ma gis, boo ko joxaatoon 10 ans yoo xam ne Sénégal yëpp dañoo tëdd seen kër di live naan Macky yaa fi gën, yaa fi man, danaan teqel la, da ngeen may teqel, bëggu leen ma. Macky doyal na réew mi, maanaam pare na ci. Am na nag jeu bu am, jeu bi nag xam nga ndax jeu wu dafa am kuñ bëgg a dugal ak it ndax daa am kuñ bëgg a génne, mais Macky moom pare na. Sàmm boppam rek a ko fi bàyyi, ndax loi amnistie bii forcé la. Mooy la xale ba waxoon ak maire ba forcé ko ci hôpital ba. Macky amnistie bi la bëgg a forcé mu jàll, ñu fóotaale seeni survêtement, fóot seeni yére ak seeni garaam bu bëgg, seeni costume, doog a demaale. Maanaam dañoo bëgg a raxas gaa yi ci kaso bi, fóotaale seen bopp. Ma jeexalee rek ci démb dama gis Seydou Gueye moo yoroon kàddu gi, mu ni ñi ngi nuyu Oustaz Diagne moo jiite oustaz yi ci Sénégal. Mu jaaxal ma lool nag, ndax oustaz yi maîtriser naa leen, mais Oustaz Diagne laa xamul. Seydou Gueye xaw ma oustaz boobu fan la jógee ak fu ñu ko créé. Waaw, non, dañu moo jigee, moo dañu moo jiite oustaz yi.
Sénégal yi.
Mooy yi ñu xamul rek la jiite, waaw, wax Moo jiite oustaz yi ñu xamul.
mooy yi ñu xamul. Waaw, kon loolu la. Waaye man damaa dégg rek mu ne Oustaz Diagne ñëw na moo jiite oustaz yi. Daal di limaat beneen imaam ni moo jiite imaam yi, te ñooñu ñëpp ñaar ñooñu mu lim.
Xamoo leen.
Xamuma leen. Te ba kàddu ga rëccee ba rëcc, dani ngeen baal ma, yéen du ngeen mën a wax. Ba limaale chef de village, ci la Macky Sall ni ko non, chef de village ki jiite chef de village moom faaw mu wax. Maanaam kon kilifa diine ya fa présenté wu sax lijjanti wuñ leen, ndax doomu daara yaa ngi fi, joxuñu leen kàddu. Dem mu ni ko joxal ki jiite chef de village yi mu wax. Kon daal léeg dafa mel ni daal réunion famille la woon rek. Yal na Yàlla jàppale leen ba le 2 incha allah ñu daal di fi teg réew mi. Bu leen neexee ñu daw, mais ñuy lijjanti réew mi ci jàmm ak salaam.
Incha allahu rabbi. Ajaratu, ban appréciation nga am ci li xew démb?
Waaw, ñi man de ñi ma xool ñu intervenir bari na, mais xam nga jotaay bu ku nekk bu ñëpp yemee li ñuy wax, am ñu gedd seen cër. Bu ñëpp yemee aussi am ñu gedd seen cër. Xam nga ci am na ci discours yoo xamante ni da ngay naw ñi ko doon, du ma wax nag ay tur, mais am na ci ñoo xamante ni moom da ngay naw liñ doon wax. Kii wax na léegi jàngu bi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni am na ci benn syndicaliste aussi bu ma gis moom it mu insister ci datu élection yeeg yooyu. Man daal lii yëpp man pour man soxaluma. Xam nga lan moo ma soxal? Na président définir date bi ñu élection, ku ne dem. Mais defe naa ni ngeen koy waxee nii, bu ñuy direeku ba le deux mu dem, defe naa ni maam ma xaw ma nan ki ci assemblée nu mu tudd.
Maam Diop, Amadou Mame Diop.
Dana jëlaat 90 jours balaa ñuy def élection de. Kon nañ leen fexe président jàpp date ñu def élection, kii toog toog.
Doy na waar.
Ay.
Alaaji, kàddu yi bari na, macha allah, ku nekk indi nga sa xalaat joxe ko ci kaw table bi. Waaye Abdou Bara Dolly moom, sa waa ji moom nee na na ñu fexewaat nu ñu tëggaatee élection yi, su ko defee ñëpp mën a bokk.
Xanaa moom nga yëpp ñeneen ñi nag.
Abdou Bara Dolly moom Mënta bokk.
Mooy xarit saa. Ah, lu tax?
Abdou Bara Dolly moom, Abdou Bara Dolly.
Ah, dama ne Khalifa Niass.
Xam nga.
Waaw.
Macha allah, xam nga kii dafa tudd Mame Diop rek ay ree jàpp ba, parce que lu tax? Xam nga Amadou Mame Diop moom day toog na rek ba affaire yi wadd ci kawam mu jël. Fii la mi wër dëkk bi yëpp campagne. Amadou Mame Diop toog di naan ataayaam, di lekk kiyam, ba président assemblée nationale rot ci kawam.
Wallaay.
Léegi nag bi kii waxee dama xalaat ne bu fi toogaatee doon di fëgg taabal ba bartu ba président Sénégal ne rot ci kawam.
Lu mën a ne.
Bu téye ko.
Waaw.
Loolu yëpp ay mbir la yoo xam ni nañ bàyyi xel. Voilà, mais li am solo.
Lu xew mu woo gendarmerie.
Li am solo ci yëf yi.
Waaw.
Waaw, tout d'abord ñu félicité jàngu bi, wax dëgg fa Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ci kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fa. Mu nekk kàddu yoo xam ne yëkkati nañ ko aussi tamit ca barab bañ ko war a yëkkatee. Wax dëgg fa Yàlla, démb boo gisee sénégalais yëpp partagé nañ ko. Mu nekk loo xam ni vraiment naw nañ leen ci.
Waaw, parce que depuis lors nit ñi gis nañ seen taxawaay aussi tamit ci réew mi. Loolu tamit nekk loo xam ne lu am solo la. À chaque fois rek suñu waxee li ñuy wax, da ngay yëg ni du kii lañ ci àndal wala kële, waaye li yoon wax rek la ñuy feddali. Yoon nag yoon la. Loolu di lu am solo. Moo tax sénégalais yëpp dañuy retrouver wu ci li nga xamante ne bi mooy kaddu yi ñuy yëkkati.
Moom lañ def.
Macha Allah. Leneen li nga xam ne am na, xam nga dialogue, defe naa Dakar ñaata sëriñ lañ am, sëriñ Dakar?
Est-ce que du ñaar?
Nañ dialogue parce que benn la doon faral di doon. Waaye léegi far na doon ñaar.
Ñaar lañ.
Ñaar di léegi.
Waaw, ñaari grand sëriñ la ñam.
Ñoom it war nañoo organiser dialogue. Waaw, war nañoo comprendre.
Waaw.
Parce que xam nga loolu mooy li nga xam ne Léegi leneen li nga xam ne mooy li am mooy boo gisee ki nga xamante ni kii mooy président Macky Sall, maanaam ñi mu jàppee problème bi, ñooñ duñu problème bi.
Waaw.
Moom dafa yëgul ni moom mooy problème bi, parce que li ko dal démb lu doon ñëw la, loo xamante ni bii tey man dafay mel ni rek waa ji toog ne kër gaa ngi lakk, ñu ne ko kii, mu ne dama leen doon nax. Ñëwaat beneen yoon ne kër gaa ngi lakk, nit ña dawaat ñëw, mu ne dama leen doon nax. Ñetteelu yoon bi mooy li ko dal, parce que président Macky Sall dafa woote ay dialogue yoo xam ne bii ñëpp dañu gis ni dialogue yi du dialogue. Moo taxit bii bi mu ko woote waatee, nit ñi dañ koy àtte ci ñaari dialogue am yi mu mujjee def. Lan la ci askan wi gañe ak ña demoon lan lañ ci gañe, ñu gis ni gañewuñ ci dara, ñu ne jaratut di dem ci ay mbiram. Maanaam kon du ñi ñëwut, mais moom miy woote moom mbir mi moom la. Peut-être tey su fekkonte ni bi loolu dafa bëggoon mu ne mënoon na ko tëggee neneen, mais ni mu ko tëggee waat sax, boo seetee tëggin wi mooy yéen ñaar ñi yéen a am problème, te ñaar ñii amuñu problème. Muy ñi qualifié ak ñi qualifié wut, ñooñu amuñu problème, parce que kii dañ ne ko qualifié nga, kii ñu ne leen yéen qualifié wu leen, ngeen ne ñëw leen ñu waxtaan. Yow nga bëgg a nekk ci centre bi te yow yaay problème bi, parce que boo ajutoon élection bi, ñii dem nañ élection, ñii dem nañ soutenir yi, ñële tasaaroo nañ, évaporé nañ fële, ñii ànd nañoo ñii, ñii ànd nañ ñii, ñu dem ci ay élection.
Konoon heure bii kay moom jeex na.
Mais nga aj élection yi ba noppi ne leen ñëw leen waxtaan, da ngeen a am problème. Te ñëpp nañu xam ni problème musuta am ci ñooñu. Donte nag jonkonte nañoo ak ay problème yu bare bari bari ci procédure bi, ni nga xam ne noonu la tëddee processus kii yëf yi.
Électoral.
Mais terewut ñii jàll muñ nañ ko. Ñee tamit ña ngay gañ ko loolu ñëwoon nañ ca yow nga ne leen yëf yii mënta ne ginnaaw conseil constitutionnel wax na ba pare.
Conseil mënatul.
Maanaam la mu waxoon ca njëlbeen ga ba nit ñi tàcc ko, loolu la waratoon a wàcc. Maanaam nag bi mu poussé élection yi nag ca la jafe-jafe daal day am. Léegi nag pousse élection boobu moom mooy jafe-jafe gi, maanaam problème bi nekk li Omar nag fàttaliku na fi lu am solo sànq, muy 2000. C'est vrai, man fàtte woon naa ni deuxième diggante deuxième tour yi ci lañ doon tabaski.
Tabaski.
Comprendre nga? Ba nga gis ni waaw, parce que waaw non sorentewul ba gars yi dañ doon wax naan ñii bu ñu demee julli ji, ñooñu am na ñoo xam sax dañ ne woon du ñu julli ji, dañuy toog voté.
Presque moom deuxième tour beeg tabaski bi dafa mel ni 48 heures wala 24 heures.
Am ñoo xam dañ ne dañuy julli ji, waaye buñ dañuy julli rek ñëwaat voté ji. C'est parce que wax jooju ñu waxoon ba jamono yooyu Mamadou Diop Decroix mi ngi ci opposition.
Est-ce que Abdou Diouf def na ko? Waaw.
Comprendre nga? Ni mu waxee woon ba fàttali gars yi pour gars yi daadee gaaw ñëw julli si. Gars yi dañoo julli ji rek daw ñëw. Mamadou Diop Decroix ne bu ngeen demee yéen ñooñu sensibiliser leen seen mbokk yi.
Waaw.
Loolu la Mamadou Diop Decroix waxoon.
Dem bi sax baax na ndax boo leen demee wax ak seen mbokk yi pour ñu voter contre Abdou Diouf.
Waaw, dem bi baax na parce que bu ngeen demee wax ak seeni mbokk, bu ko defee ñu contre Abdou Diouf. Loolu la Mamadou Diop Decroix waxoon. Xoolal loolu. Kon donc bu fekkee ne président nee nañu fi, kon président sax moom dafa mel ni sax xamut taarixu réew mi, parce que nee na ay voté ay tabaski, voté ay kii, loolu mënul ne, te xamul ni voté nañu fi bu yàggut rek 2000 ci ay élections yoo xam ne bi ñu ngi jëm ci deuxième tour.
Beneen ma jox la beneen exemple.
Waaw.
Législative 2017.
Waaw.
Jour boobu bi ñu voté ba 18 heures day taw ba presque minuit.
Waaw. Waaw, taw bu met.
Législative 2017 man Guédiawaye laa voté war a ñibbi Kër Massar.
Ah, ak nawet bi mi ngi wax.
Jour boobu dama xuus ba Kër Massar.
Voilà. Léegi nag c'est vrai.
Législative 2017 ci taw lañ ko voté.
Léegi li am solo mooy réew mi moom président de la république dañ ko joxoon.
Biñ ko Ablaye Wade moo ñëw jox ko ko, ñaanal ko, mu tàllal ay loxoom. Ñu jox ko am réew moo xam dañ ko teg ci ay loxoom. Réew mi, li ñu waxoon démb rek lañu wax, parce que dégg naa benn waaye wax ko mu nekk wax ju am solo. Daal di ne bu ñu demee ba réew mu ne réew mi, président Macky Sall ci ñi réew mi gën a cëral bu dut moom gisut ku mu xamante réew mi cëral na ko lu ñu toll. Maanaam réew mi cëral na ko. Kon donc nag dafa war a delloo cër boobu réew mi. Comprendre nga? Fexe de telle sorte que yëf yi bu mu joxe ko ci anam boo xamante ni bii kat nit ñi dañ lool. Ah ma mais dina ko joxe parce que réew mi moom mbir yi jaana benn waaye dama ko déglu mu wax benn wax boo xam ne wax bu am solo, mu ne lu mësta am bu amee daa am lu war a xew lu mësta xew. Maanaam wane ni système bi moom, système bi démb la moom le président Macky Sall dajale système bi.
Waaw, ni réew mi système baa ngi.
Yaa ngi dégg? Mais ca biir ñooñu nag, parce que dafay am yoo xam ne ñoom la Yàlla di yónni pour ñu wax leen ay kaddu yoo xam ni ay kaddu dëgg la. Ñoo xamante ni ba tey ñoo leen gis nga suñu borom fu ne lay récupérer nit. Maanaam ba mu dajalee ba pare ca biir ñamu dajale am na ñoo xam ne biñ ñëwee wax nañ ko fa wax joo xam ne mooy delloo sil sa xel. Yaa ngi dégg? Mais gis nga ñu koy puus, gis nga nam bare, mais gis nga ñi ko wax de ko delloo sil sa xel, ñooñu mooy ñi mu war a déglu. Bu ko defee ñeneen ñële ñëm daal di dem retraite. Bu ko defee ñooñu moom génn ci classe politique gu Sénégal. Gis nga ñooñu bés bu ñu génnee ci classe politique gu Sénégal, réew mi mi ngi ci yoonu émerger. Parce que am na ñoo xam ne moom wax dëgg fa Yàlla yàgg nañ leen a wax fii ñun soo tey da benn waaye daf ma envoyé ay boromi grand mbubu.
Waaw.
Ma ne oh là là, borom grand mbubu yi pourtant waxoon nañ ko président ne ko ñii buñ ñëw Buñ ñëw.
Buñ ñëw. Wallaay wallaay.
Grand mbubu yi, man ba ma gisee grand mbubu yi rek laa ne oh là là, laa découragé. Dialogue borom grand mbubu yi nañ leen bàyyi.
Waruñu fa dem. En tout cas doy na waar.
Wax ba jekki-jekki ñu jàpp ni borom grand ñu dem jëli benn booy fay xam fu ñu ko foree. Booy bi ñëw li muy wax xamuñ ci dara. Am na kin ne moom moo représenté jeunes yi. Xam nga dama dem ci mbedd mu foree ko fa ne ko ah mi ngi bëgg a ñaaw de. Ndaxte mag ñi rek ñooy wax te gisaguñu xale.
Te Oustaz Diagne moom ñu leeral Oustaz Diagne moom ban Oustaz Diagne.
Oustaz Diagne daal xam naa aña ko fa yóbbu. Dafa ñëw ba wëndeelu foofu waxtu añ
Mais dañ ko war a leeral kat. Xam nga bu ñu nee kii bétti moo jiite animateur yi de bétti dañ ko war a xam. Mais bu ñu nee Oustaz Diagne moo jiite oustaz yi, mu teewal nag oustaz yi.
Waaw, mu war na nekk ku ñuy xam, ku ñuy ràññee.
Oustaz Diagne boo ko fi laajee day ñëw xëy kaalaw.
D'accord, en tout cas mi ngi noonu. Ajaratu Alaaji nag da nga wax lu am solo. Yàlla suñu borom li nga ne il faut mu am ci ñi nga xamante ne ni ñoom nga dajale ñu wax la dëgg. Buñ ci génnee waa jàngu bi kàddu yi ñu ci joxe ak exemple bi ñu joxe ba décrypté li nga xamante ne moo amoon kii ci kan beek yi ni mel. Ak Maodo Malick Mbaye yëkkati na tamit ay kàddu yu am solo wax ko président ne ko si lii nga nekk bu la kenn dugal ci loo xamante ne nii après ñoom ñooy dem toog fële, yow nga wéetoog sa mbir, mu wax ko dëgg yu leer nañ. Voilà.
Nguur ndax am nga ko ba pare.
Mi ngi noonu.
Way ngay ut.
Way ngay ut. Kon donc demal ci dem bu rafet. Voilà, mi ngi noonu. En tout cas dëgg daal moom du rombi nopp. Ñi ngi xaar nag comme tey tamit am na ñu déglu leen rek ba fu muy mujj incha allah rabbi. Ajaratu di leen jox di daje ba suba ak jàmm ci beneen actualité.
Incha allahu rabbi.